Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Likili likili, man moom laay déglu Sud FM.
Ndekki li ak Mame Nicolas avec mes nièces.
Maam Nicolas, sa way bi neex na.
Et tonton Nicolas.
Tonton Nicolas, sa way bi neex na te am cër ak jàmm ak Sud FM.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas Imam Maodo Faye. Jërëjëf.
Aywa, mu ngoog 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, ñu ngi amati mbégte ak voilà bànneex saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li, émission nandite yi. Gannaaw bi ñu jógee ci week-end bi, j'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries. Ñu daal di dellu si une nouvelle semaine qui démarre ainsi puisqu'on est le 11 octobre, lundi aujourd'hui. Mbacké Sylla, Maodo Faye, seeni soppe ñoom laay àndandool saa su ne, ñu joxante dig daje en direct si sunu ay réseau synchronisé, rawatina Sud FM Saint-Louis mi nga xam ne dafa synchronisé ak bu Dakar jamono ji. Ñuy nuyu waa Ndar yëpp di leen bëggee, wante it sunu ay plateforme digitale parce que ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook jamono yi. Oustaz Maodo Faye, dellu nuyu la, bëggee la, ziar la, naan la salaamaaleykum, namoon naa la, asalaamaaleykum.
Ah kay, tey de waaw góore waay, tey de moom nuyoo nga nuyoo bu wér. Asalaamaaleykum de boo ko waxee, kenn mënu ci ñaar dërëm.
Waaw. Quand même.
Asalaamualeykum.
Waaw.
Kooku ne la waaleykum salaam. Bu ko neexee sax mu teg wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw,
Bu yemoon ci waaleykum salaam jeetam day baax, ndax alxuraan moom dane bu leen nit ki nuyoo na ngeen ko delloo, mbaa bokk ngeen delloo ko ba wis ko.
déggal loolu, macha Allah.
Fo loo ñaar yooyu moom choix la.
Waaw, mais léeg-léeg nga nuyu nag oustaz nit du la delloo de.
Waaw. Déet loo déedéet, xam nga nag boo seetloo sax ci lislaam nuyoo du farata, waaye delloo moom farata la.
Waaw, oustaz tam yaa ngi wax encore lu compliqué foofu.
Ah baax na.
Nga ne ci l'islam nuyoo du farata.
Waaw, mais boo ma nuyoo farata la ci man ma delloo la ko yow. Waaw, waaye soo ma romboon ni nuyoo ma, mais dafa benn bàkkaar, yow yaa xam, amul problème.
Waaw, waane su ma la rombee nuyu la te fayoo ma,
Waaw, day nekk waajib ci man ma fay la.
léegi moom fayul.
Ah kooku nag moom da ngaa daal di def loo xam ne lii lislaam dafa gërëmul xeetu jikko yooyu le, ndax bu la yàlla bu la nit nan la jullit di mën a yéenee jàmm te yéene woo ko ko.
Ah di
Foofu la grave. Salaamun minallahi aleykum, nga ni ko déedéet, man loolu kiiwuma ko. Foofu la sew sew bi nekk. Waaw, loolu nag dafa laaj ta'wil nga dégg ci biir wax ji.
waaw.
Bu ma la yéenee jàmm te yéene woo ma ko, am nga xol bu doxatul, maanaam sa xol marché tul, te lislaam bëgg ko ci diggante ñaari jullit, xol yi xeexoo noonu.
Waaw waaw waaw.
Waaw, ba lislaam bëgg loolu, ndax bu fekkoon ne sax xëy na koo bokkulul diine wala nangam nangam. Waaye Mbàkke mu ne ma si la, ma ne ko asalaamu aleykum, mu ne tekk. Mooy man moom dafa transgressé léegi ndigalu yonent bi ni mu daan doxalee da ci sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dafa xotti war may li ñu sang bi jàngaloon. Waaye nag tey su ma Mbàkke si la romboon ni nuyuwuma, du tax yàlla bindal ko bàkkaar nag.
Waaw waaw, mais bëri na fi de léegi oustaz nag, yow itam da ngay romb ay nit nuyu leen, mais peut-être sa kanam neexu leen, duñ la fay de.
Waaw, léegi nag bu keroog ñoom la engagé rek ko xëy na problème, xam nga li ñuy tuddee problème crypto personnel, wala ay problème yoo xam ne xëy na dafa jiitu ngeen amoon ko gi demee noonu. Waaye yow sa devoir ak sa
Wala neexu la rek, Maodo Faye romb na la, nuyu na la, xam amu leen benn problème, sekku leen dara, wante def la neexul rek.
mais yow nuyoo ko, waaye yow nga nuyu ko te dem rek, bu la fayee baax na, bu la fayul baax na, yow nga def li nga war a def rek te dem. Yow lu mu lay wàññi?
D'accord,
Waxoon naa la fii ne la ki la bañ moo la noppal, ndax bokkutoo boole ko sa programme, xam nga mooy un googu mais boo ko
dëgg la, déedéet. Waaw, quand même. Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Kon Alaaji Mbacké Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Nicolas, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Maodo ci nuyoo yeeg njàngale mi ngeen ubbee.
Ñu ngi lay ziar. Jërëjëf.
Sëñ Maodo wax na lu am solo. Nuyoo moom lu baax la, luñ sopp la. Xaw tuuti kon ñu ne sax tuutee ko tee nekk farata. Ndax yonent saa sallam nee na daa bokk ci liy wane ni ki ab julli la, mu nuyu kum xam ak kum xamul.
Ndeysaan.
Waaye buñ la xasee ba nuyu ki, maanaam fay gi ngay fay nuyoo bi, ki nga koy fay da koo moomut. Maanaam ay àq La yoo xamante ne far force da nga koy joxe.
Ah.
Maanaam ab jullit buñ ko xasee wax asalaamualeykum, daa amel àqu ki ko wax asalaamualeykum àqu ne ko wa aleykum salaam.
Ah.
Ni nga xam ne bu tissooli woon ci wetam wax alhamdulillah, da koo amel àqu ne ko yarhamukallah ak lu mu ko mere mere. Léegi nag yeneen yi ci des yëpp suñu yëfi bopp la.
Waaw, bu la neexee fayuma la ak du ma la fay ak yooyu,
Waaw.
Waaw, yooyu moom suñu yëfi bopp la.
nuyuwoo ma ak yooyu.
Amel nga ko àq daal, amel nga ko àqu fay ko nuyoo.
Jar am na daal waajib ci yow, waajib ci yow nga ne koy wa alayka salaam wala wa alayka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Léegi nag boo ko deful, yow yaa gàddu, yaa xotti war may la yonent bi jàngale woon rek.
Ndeysaan.
Waaw, waaye nag li Mbacke wax dafa am solo, ndax yonent bi dafa ñu digal ñuy nuyoo. Waaw, waaye boo xam nga léeg-léeg ma am ay problème romb la ba bañ laa nuyu, fekk ne damaa ne ci jaxal.
Waaw, fekk na peut-être waaw bopp bee occupé.
Waaw, nekkuma fii.
Oui.
Waaw, te yooyu nag buñ ko dul calculer.
Waa, li ci bon rek mooy kay nit ki bañ a nuyu nit teg ko ci dama koo mere wala dama koo nangam. Ndax waaw, parce que yonent bi nee na ñaar ñu tongoo ba bañ a nuyoonte, bu matee 3 fan seeni julli duñ ko nangu, seen jaamu yàlla yëpp yu yore borom bi danaan xaare leen ko fee xataa yastaliha ba ñuy juboo.
Wala neexuma.
Léegi nag buñ naan nuyoo xëy na du farata, mooy ku romb nit ki nuyu, maanaam fàtte ko ba nuyu woo ko, wala nga romb ko yàkkamti ba nuyu woo ko wala nangam, loolu mënees na koo jàppe noonu. Waaye ci teggiini lislaam day jàngale sax ne kii dox bu rombee kii toog moo ko war a nuyu, kii yéeg ci otoom moo war a nuyu kii dox ak tànkam, ki taxaw moo war a nuyu ki toog. Bu mbooloo xasee toog it, boo ñëwee wax asalaamaaleykum, bu la ci kenn fayee ñëpp fay nañ la, maanaam fardul kifaaya la. Boo duggoon ci studio bi fi mu ne daane asalaamaaleykum, Mansour ne la wa aleykum salaam, ñun ñëpp fay nañ la.
Waaw, même ñi ci des buñ waxul, yóbbaale na la yow,
Maanaam même ñi ci des bu ñu waxut yóbbaale na leen, maanaam mbooloo mi yóbbaale na leen.
Ah, d'accord. Boo fekkee mbooloo mi benn bu la ci fayee ci mbooloo mi yóbbaale na ñeneen ñëpp.
Voilà, yóbbu ñëpp ñëpp ñëpp.
yóbbaale na ñëpp.
D'accord.
Bu la ñëpp fayee moo gën a tee rafet.
Waaw,
Ok.
Ndax xam nga baat yooyu li muy tekki day tekki ak bëggante ci suñ biir. Ndax ñaanalante jàmm, nuyoo jàmmante. Damay faral di wax ne nit sax bu baree lu muy nuyoo, léegi tey ku la xamul woon xam la. Boo nekkoon ci quartier bu bees wala ci service bu bees, nga nuyu nit ki wax asalaamaaleykum ñaari yoon, bu dee fii ci réew mi léegi mu ne la noo sant, nga ne ko fay, mu la ah yow de sama mbokkum séeréer nga.
Bilaay walaay. Bilaay walaay.
Léegi xamante day daal di dugg, relation yi daal tàmbalee dugg. Loolu
Dëgg la.
Non, c'est que man, c'est vrai Mbacke, li nga wax dëgg la.
daa bokk ci àq yi nga xam ne ñoo ko moom suñ biir. Waaw,
Man li ma bëgg a jàngale rek mooy est-ce que ñàkk koo def day tax ñu bindal ci ay kabaa'ir yi?
déedéet, maanaam ci ñàkk a nuyoo gi.
Waaw.
Xam naa li ma mooy li ma doon wax léegi, ñàkk a nuyoo te tey ko, nga xamante ne waa ji da koo soob rek mu bañ a nuyoo nit ki, rawatina ñu meronte. Yonent saa sallam dafa wax ne ñaar ñu tongoo, nga xam ne tongoo mooy bañ a nuyoo, bañ a wax, bañ a nangam, ba noppi teg ko ci ay merante yi dox seen diggante. Dafa wax ne daganut ci ñaari jullit ñu tongoo lu ëpp 3 fan, kenn ku nekk di romb moroomam bañ koo nuyu. Nee na ki gën ci ñoom ñaar mooy ki njëkk a nuyu moroomam.
Loolu du jamonoy tay de ah.
Waaw, mais li may wax ni mooy xadis bi yonent saa sallam jàngale.
Waaw, ok.
Léegi nag ñun ndax ñi ngi dund njàngaleem yonent bi, loolu mooy ndax jamonoy tey la wala du jamonoy tey. Problème bi ñu am mooy ndax lii may wax muy ay texte di njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñun suñuy pratique, ñun ñi voilà, ñun ñi wax ne ay jullit lañ, parce que ñun boo meree nit ki li nga koy war a njëkk a wone ko dama laa mere mooy nga ñàkk koo nuyoo.
Ndax ñun ñu ngi ci wala nekkuñu ci?
Te xamoo ne loolu ak matadi la. Ak matadi mooy mer di ko feeñale fuuñ fuuñi noonu. Maanaam boo meree neneen la nit ki di manifester meram lu dul wax ju ñaaw. Ak ñun buñ meree nit, li ñuy njëkk a def mooy xool lu ko naqari ñu wax ko ko, même bu fekkee dañ koy sos. Te as gor du sos.
Déedéet,
Déedéet.
Sos du yëfi gor.
déedéet.
Yonent saa sallam nee na daa bokk ci jikkoy naafeq kum xulool gañe la. Parce que naafeq buy xuloo du am réserve. Moom ñeme na laa sosal, ñeme na laa wax loo defut, ñeme naa xas say maam, ñeme na laa wax say jikko naka sudut noonu. Loolu jikkoy naafeq pire la. Ak mat mooy nit ki day mer ba meratut mere nit ki, waaye mer mi du feeñ ci lim séq ak moom ci seeni liggéey. Bu dee dañoo bokk barabu liggéeyukaay, bu ko waree jox ordre, daf ko koy jox correctement te mer mi du ci feeñ. Bu ko rombee war koo nuyu, da koy nuyu correctement te mer mi du ci feeñ. Lañ séq nag muy coobarey boppam, bu ma neexee ma ne Maodo du sama xarit, am naa droit bañ a maslaa ak moom, am naa droit bañ koo seeti këram, am naa droit bañ a séq ak moom yenn maslaxa yi. Waaye asalaamaaleykum wa aleykum salaam, mu tisooli ma ne ko yarhamukallah, romb ko traité ko en tant que nit koo xam ne dama koo nawloo ne doomu aadama.
Waaw, mbaari kàlla.
Loolu mooy matum nit.
Macha allah. Mbaari kàlla dama koy dégg lu bëri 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 bu ñuy
Waaw, barikalla.
Non, tabaarakallahu la xam naa wala
mbaari kàlla.
Waaw
fiyee ko yàq rek.
Ok.
waaw, xam nga
Mooy yàlla na yàlla barkeel quoi, waaye barikalla moom kooku moom ñoom li ko laajee ko quoi, gars yi ne ci tuus bi ñoo koy wax barikalla
non, waa xam nga dëgg la, xam nga olof du prononcé, olof moo dul prononcé, maanaam tabaarakallah da ko ci dul fekk moom na mu gën a gaawee la
moom. Waaw, ñoom
Oustaz nga ne kon mbaari kàlla bi may dégg boobu ak léegi
koy wax.
du dara.
du.
Ah déet, loolu gën a gaaw de. Lu ma xam nekk na nekk fi naan la ndax arab yi tabaarakallahu la ñuy wax, ñu ne naan barikalla.
Ah, tabaarakallaahu la.
Barikalla mooy lan?
Waaw waaw, du dara, du dara, du dara, barikalla du dara.
Barikalla du dara, du dara, du dara, du dara. Mi ngi mel xam nga wolof dafa garaaw de Mbàkke.
C'est ah
Waaw.
Moustapha mooy ci kenn lenn la ci turu yonent bi.
waaw.
Xam nga wolof lu muy wax?
Alayhi salaam, waaw.
Mutt fa.
Waaw, maanaam mooy li ma wax léegi ne olof da dul prononcé, maanaam Moustapha googu.
Waaw,
Xam nga tey fi mu ne Muhammadu day wax Moodu wala mu ne Mamadu, ndax baat yooyu muy wax ci diggante bi dafa xaw a kii ci làkkam.
waaw, Moodu lay wax. Waaw, moo da koy lem, da koy lem. Wolof da koy naanaale moom, au lieu mu ne Muhammad Dafa naan Moodu Moodu ana nga ana mutt.
Làkk wu ñu yàgg a wax te yàkkamti it day waral loolu, day tax léeg-léeg ñuy dugal yenn baat yi ci biir.
Waaw, ay mutt fa mutt fa baarakallaahu moo ko ana mbokk tabarkalla alhamdulilah ay
Bàyyi ñu waay.
mais alhamdulilah mooy lan?
Mooy
Ah
Gars yi la
alhamdulilah la bëgg wax.
waaw.
alhamdulilah alhamdulilah tabarkalla alhamdulilah
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, waaw, dama koy dégg, waaw.
du dara.
Ah du
Man kay yooyu moom boobu ci laaj dama naan la du dara parce que kenn xamul fu ñu koy bind di. Moom kay da nga naan alhamdulilah mbaa nga noppi.
Waaw kay.
Waaye alhamdulilah tarkal mu doo xam sax li ñuy wax.
non non non.
Nga xam yow tey bu ñu la ko bëggoon a bindal ci këyit doo ko mën a bind.
Déedéet.
Ah, quand même. Mbokki auditeurs yi ak internautes yi, ñu ngi en direct ci YouTube jamono yi. Lii moom dama koy dugal sama TikTok ak suma Snap. Bu ko defee bu ngeen xanaa yi ñuy waxtaane nii ndax dafa am solo.
Loo ci dugal? Ah bon?
Léegi dañ joxante dig daje en direct ci YouTube, wante bu ngeen demee sama TikTok ak sama Snap daa ngeen fa fekk lii yëpp ak yeneen i xeetu vidéo yoo xam ne du ngeen ko fekk feneen ci TikTok. Ñu joxante fa dig daje. Bu ko defee ñu daal di dellu nuyoo ak ñëpp, ah, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Nuyoo kon am na importance bu baax a baax a baax, rawatina ci société yi ñuy évoluer. Ci biir nuyoo boobu ci laay profité di nuyu également mbooleem kilifa diine yi nga xam ne bataaxal nañ leen ak di leen féliciter ak di féliciter seen liggéey. Moo tax la dernière fois dañuy wax, ma ne leen xam ngeen tamit yéen itam mënu leen jiitu ba pare ne kenn du wax ci yéen. Ah, ku jiitu tamit foog ñuy wax ci yow. Ah, foog ngay am ay clash. Xaaral, ci hip hop bi dañuy wax clash. Ah, les clash yooyu nag mooy wane ne yaa ngi ci kanam. Waa clash mooy xoolal comme yaa jiitu daal, il faut que ma lay xoolal, ma lay clasher quoi, xam nga kërëb kërëb. Mais liw ci mënte am mooy liggéey bi jaar na yoon, kilifa yi rafetlu nañ ko, firnde nañu ko, c'est le plus important. Li ci des ñu bàyyee ko ñi ci ginnaaw, mais en tout cas di leen ndokkale par rapport ak liggéey bi.
Jërëjëf.
Bu kilifa yi waxee waaw rek mooy lépp sotti na. Kon gàcce ngalaama yéen, félicitations ah ci liggéey bu am solo bi ngeen dëkkee boobu ak léegi.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw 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 waaw.
Waaw.
Oustaz Maodo Faye, yow yaa jiite desk religieux bi, kon kilifa diine yi bu ñuy rafetlu seen liggéey, ñun itam mbégte la ci ñun.
Waaw, xam nga man moom ya dafa am foofu dama faa noppalu. Man bañ naa ko ba du ma lire commentaire, man noppalu naa ci yooyu. Ñaareel ba it moom mooy man dama dul yëg ba xam wax nañ ci manam déet. Nit mooy ñëw ne ma wax nañ ci yow, waaye du ma yëg man ci sama yaram ne wax nañ ci man. Parce que xam nga lu ko waral? Ndég ndax maa ngi jàpp ne feeg waxuma loo xam ne lii tooxi doona la mbaa ma tooñ, damay jàpp ne dañoo xamul la ma wax. Waaye samay wax moom dama koy maintenir, du ma ci dellu ginnaaw. Maanaam su fekkente ne tooñ naa nag, am naa rëy, am naa woyefug ne ah man kët lii nag erreur la, kët njuumte la, loolu moom du problème. Waaye su ma wóoree ne man lii ma wax nii man naam nag dañoo wëlbati samay wax wala nangam nangam, loolu moom du ma sax, loolu du ma wàññi dara. Man damay continuer sama chemin rek. Waaye ku xellu mbaa nga am xam-xam ba déglu te xam, da ngay xam ne nag wax dëgg yàlla kët kii kët lii sax moo waxoon jëru woon lii. Léegi nag ku ne ci média nag ne duñ wax ci yow, am nga problème.
Quand même.
Am nga problème. Li gën sax mooy ñuy wax ci yow.
Oui.
Li gën sax mooy nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax naan nit dafay war a toll foofu ci jamono, da ngay boole ñaar, yamale leen, ku la tagg ku la xas.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu ko defee nga mat si niil. Mais gis nga booy déglu nit ñi di wax ci yow lu baax rek, doo dem de.
Déedéet.
Da ngay yamale ku la wax lu ñaaw ak ku la wax safaan ak yow, nekkal ci sa chemin rek. Yonent bi lu mu déggul, lu mu déggul, kenn xamul lu mu déggul. Waxuma sax yonent bi, suñ mag ñu baax ñii fi ne, Sidi Hadji Malick, Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Mbacké, lan lañ déggul? Te Serigne Touba pourtant gars yi dañ ko comprendre rek. Mais li ñu ko tooñ ci àddina, mais bi muy wax ne xafaftu anil ay turan, maanaam yow mi sax baalaale na la te soo néew ci
Afawtu anil a'daa'i turan.
Est-ce que
turan la wax, maanaam baal naa ñëpp, te yow mi xëy na bokkoo ci ñu ko tooñoon, te pourtant li ñu ko def tooñ nan ko.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Fekk nañ Serigne Touba du Burkinabé, du Camerounais, ab Sénégalais la di.
Déedéet.
Tooñul, deful dara, mais dañ koo fekk ci mbiram, tooñ ko, génnee ko réew mi nangam, mu dikk ne baal naa ñëpp. Te xamoon na ne am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax safaan ci moom. Et d'ailleurs tubaab bi demoon na ci benn moment boo xam ne bii dafa yónnee woon ay espion. Mel na tey ñu ne sëriñ bi mi ngi toog, ñu ne nañ xool ba xam lan moo nekk ci gaalam yi. Maanaam xam nga dafa doon yore ay waxande, xam nga yoo xam nga waxande mooy ay gaal yooyu daal, xeeti gaal yooyu. Léegi gars yi bu ñëwee xool, ndekete ay yëfi sëriñ ca nekk, ay téere alxuraan ak ay yi ñuy ataayaak ay xalima ak yooyu. Ñu demaat ci tubaab bi ne ko ah moom kat dañoo njortoon ne ay ngànnaay la, waaye ndekete du ay ngànnaay. Xam nga kon léegi kon am na ñu doon ruube ci diggante bi. Te sëriñ bi xamoon na loolu, waaye mbaaxam ak yaatoom mu ne garaawul na dem.
Est-ce que ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, baal naa ñëpp.
Waaye léegi ñooñu degam ñooñu ñoo muccul.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Maa ngi Mbàkke mii sa waay.
Ah, alaaj, kon alaaji Mbàkke si la, boo jekkoo tamit, boo jekkoo del baale, ndax àdduna amul solo. Ah, alaaji Mbàkke, boo jekkoo del baale yow itam.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, kilifa yi daal bu nu nee waaw daal, ah, def naa loolu kenn mën ci dara.
Waaw, am
Kon
Non, c'est fini.
na solo.
félicitation, ndokkale.
Dëgg la, lu am solo la ak li sëñ Maodo wax léegi. Noonu rek la mbir yi war a demee. Nii mu demee nii rek la war a demee. Maanaam noonu ngay faral di wax noonu naan ni mu demee la war a demee.
Ni mu demee tax mu Ni mu demee, ndax bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee.
Waaw kay, léegi mën naa ne ni mu demee nag moo tax mu demee ni mu demee.
Oui.
Waaw, bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee. Xam nga, waaw, kenn ku nekk daal.
Bilaay walaay.
Yaakaar naa sax àdduna am njàng la. Léeg-léeg ci yenn jaar-jaar yi wala yenn xew-xew yi, nit da ciy jàng. Te nag dëkk ci di jàngat nit ñi baax na, waaye léeg-léeg itam mbir ñëw ba dal sa kaw nga jàngat sa bopp. Daa gën a tee baax. Te ñun ñëpp nag ci réew mi day mel ne xaw tuuti kon ñu nekk benn saaku wala benn tonne ciment buñ móol. Móol yi mën nañoo wuute ay bind, waaye nag buñ delloo ci suñuy yëf rek mu defaat ay jeexital. Réew mi yàq fi waxi nit dafa yomb lool. Damay faral di defe naa sama wenn way jur wu ñuy wax Cheikh Awa Balla Gueye imam laa ma si dégg mu di ko wax ne képp kuñ jukki voilà, képp kuñ jukki ay waxam mën nañ caa dégg naka su dul noonu.
Ku baax, ku baax a ngoogu.
Mu ne suñ borom sax ci alxuraan léeg-léeg boo jékki-jékki woon rek cuqati benn baat te yem ci te waxoo ba ko jiitoog ba ko topp, nit mën naa déggee ca wax ja neneen nu dul noonu. Waaye itam ki def émission itam mu mat 30 minutes wala 40 minutes, boo ca jukkee benn minute wala ñaar wala ñett, wax jooju mën naa am nit déggee ko déggin bu baaxul. Ma waxaat la ma waxoon, borom bi daal ba mu ne ñi nga xam ne ñoo am xel mooy ñi nga xam ne buñ déggee ay wax dañuy jël la ci gën a rafet.
Alladina yastami'una alqawla ahsana.
Fa yattabi'una ahsana. Dégg naa benn waxtaankatu yoonu murit bu tudd Gana Messere di wax ne Sëñ Tuubaa du benn nopp ba nga xamante ne nit mën na faa jiitu kenn ba yàqal ko fa.
Wallaay.
Léegi nag gannaaw yàlla dogal na nag moom du benn nopp, borom bi nee na yéene lay fay. Yonent bi ne ku gàddaay ndax yéene sàngam, yéene sàngam nga cay am. Suñu yéene toog fii moom maag Sëñ Maodo mooy wax nit ñi lu leen amal njariñ ak wax juy defar.
Képp.
Leneen lu ca waay dégg nag kookaa am déggiinu yéene ju baaxut, waaye ñun suñu yéene du tooñ kenn wala muy vexé kenn wala offensé kenn. Li ci des nag am njàng la rek, ñu
Absolument.
Moo tax ma ne la Mbàkke nag boo jekkoo del baale, mënuloo jiitu nag te kenn du wax ci yow, loolu mënta ne.
continuer. Waaw.
Mais gannaaw kilifa yi rafetlu nañ liggéey bi ba saa su ngeen ci pare rek ñu bataaxal leen, félicité leen. Kon ñun itam dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax ak di leen ndokkale encore une fois. Desk religieux Sud FM seen rajo, liggéey bi amatina solo na muy amee solo saa su ne. Fàttali mbokki auditeurs yi, ñu ngi en synchro ak sunu ay station régionale, rawatina bu Ndar jamono yi, bu Louga, bu Diourbel, ñoom ñëpp synchronisé ak ndekki li émission nante yi. Wante bu ngeen demee léegi YouTube, yéen a ngi ñu fay fekk en direct sunu chaîne YouTube ak sunu page Facebook. Am na solo bu baax a baax a baax. May jeexal vidéo bi, daanaa leen tegal oustaz Alioune Sall, suma papa dafa am ay studio yu bees. Xam nga oustaz Alioune Sall nag dafa am chaîne de télé.
Waaw.
Léegi chaîne de télé boobu dafa tabax studio yu bees tàq, fas yéene concurrence ñu. Léegi bu ko defee man dinaa woon mbokki internautes yi studio yu bees yu télévision bu oustaz Alioune Sall, muy Ali Imran TV.
Studio Ali Imran TV. Ali Imran TV.
Dafa tabax ay studio yu bees tàq. Léegi nag neen noonu dañuy concurrencer. Oustaz Maodo nag fa nga ko jug ci loolu, ah, parce que yow yaay chef desk religieux. Waaw oui, suñu
Waaw, xam nga.
Ma yaakaar ne dama leen di ma yaakaar dama leen di yóbbaale foofu.
pap tamit bëgg nañ ko lool, mais quand même.
Xam man dèjà dem naa foofu ba pare. Problème bi kay mooy nan laay def ba ndékki li di amee foofu, ñiy synchroniser ci FM ak Ali Imran TV.
Waaw, ah, ñu def ko chocolat, mais loolu dina doy waar.
Waa, xam nga loolu moom, xam nga defar sa yëf moom dara newu ci. Ku defar sa yëf loolu dara newu ci.
Damay ragal mu jëlee la 2STV yóbbu la ca naka
Waaye
Ali Imran TV.
Ali Imran TV,
fooguma ko nag. Waxuma ne njortuma ko de, waaye fooguma ko.
n'est-ce pas? Bu ci kanamee ci feewu,
Ni ko ci boppam moo bëgg a ruube rek.
Waaw, daa bëgg ruub.
n'est-ce pas, ruube rek lay def.
Waaw, léeg-léeg fi muy génn la kenn du foog dal.
Bilaay walaay, feewu émission bi kon ci vidéo bi ci YouTube bi daa ngeen gis studio yu bees yi sama papa oustaz Alioune Sall di ko ndokkale moom itam di ko félicité. Oustaz Alioune Sall bu Sud FM, oustaz Alioune Sall bu Sénégal. Tey le 11 octobre 2021, oustaz Maodo Faye, tey boo demee ca Burkina Faso ñu ngay door procès kii muy capitaine Noël Isidore Thomas Sankara.
Waaw,
Coow li bëri woon na, xeex bi yàgg na, wante yàgg-yàgg agsi nañ ci.
wax nga dëgg de. Aha.
Il faut que nag ñu def procès ki nga xam ne dañ koo assassiné woon, muy capitaine Noël Isidore Thomas Sankara. Ci tënk rek, oustaz Maodo Faye, procès bi lu mu représenté tey ci Afrique?
Waaw, xam nga li nga ma wax nii daf ma neex lool. Parce que dafa nekkoon jëmm joo xam ji dama ko soppoon trop te dama doon jàng histoire am, doon ko topp ci jamono. Waaye nag moom lu mel nii ci faat président wala ñu àtte président, kenn du ne guléet ci Afrique. Yaa ngi fàttaliku Charles Taylor mi nga xam ne moo jiite woon Libéria, ñu yóbbu ko CPI. Gis nga bu ci yàggul bi nii ku mel ne Tom ki nga xam ne moom moo di Laurent Gbagbo. Mais Thomas Sankara moom kaam dafa compliqué. Li tax mu compliqué mooy xam nga ñu ngi ko faatoon ci 15 ci weeru octobre ci 1987, mu tolloog 34 ans ren jii. Am na doomam ju tudd Auguste, am na jeneen doomam ju tudd Philippe et tout cela. Mais coow li mooy moom ci boppam bi ñu koy faat, xam nga moom 37 ans la amoon, 37 at la amoon. Te booba Burkina Faso tuddagul woon nii. Booba Burkina Faso mi ngi tuddoon Haute-Volta la tuddoon.
Haute-Volta.
Après léegi nag ñu dem ba tudd sax les hommes intègres, xam nga yéen nu ngeen koy duppee. Léegi jamono boobu ki nga xam ne moo ko gënoon a jege moo doon Blaise Compaoré, parce que ñoo bokkoon corps bu ñu nekkoon. Mais nag faatuk Thomas Sankara mii Ñaar dëkkuñu ci réew moomule, mais seen pexey politique génn ci. Muy Houphouët-Boigny bu Côte d'Ivoire ak François Mitterrand bi nga xam ne moo nekkoon fële ca nga xam ne moom moo di ca France. Way li ma wax ni xam naa ko parce que am na discours boo xam ne bi defoon nañ ko Ouagadougou.
Waxi complot ngay wax.
Waaw, comploté, parce que xam nga tamit am na président africain yoo xam ne daanaka France lañ fi nekkal. Moo tax France Afrique ñi ci bind ñëpp boo liiree seen livre yi, da nga naan ndax ñun am nañ indépendance wala dañoo fab buum ba tey jox ko tubaab yi. Te comme nag moom anti kii la woon, colonialiste yooyu la woon. Thomas Sankara moom toujours daf doon def discours yi, am na bu defoon États-Unis d'Amérique.
Non au colonialisme.
Non, waaw.
Non à l'impérialisme.
Impérialisme, waaw, l'impérialisme moom yooyu da ko doon xeex moom. Pour Afrique dellu si waat moom boppam, ñu développer suñu agriculture bopp, wut suñu monnaie bopp. Yooyu ko faat loolu noonu bokk na ci sabab yi tax ñu fexeel ko ba utiliser xarit bi mu gën a jege. Li wolof naan bu ma la wëree wër mënuma laa jot, damay seet ki nga gën a jege. Mooy Blaise Compaoré. Moo tax tey gis nga musiba bi ko ci dal.
Wallaay.
Ba mu fa jógee wër na àddina bi, ma nga daw dem nekk Côte d'Ivoire. Fi mu toll ñemeetu la génn. Ba noppi avocat bi nga xam ne sax moo koy layal, ñëmu la ñëw Burkina Faso ba ragal naa bu fa ñëw ñu jàppale ko moom. Af te kat français koy layal de. Moom avocat am tubaab la. Léegi nag nañu xool Thomas Sankara, 37 ans yooyu nga xam ne defoon na ko foofu. Il était le seul président bu attan mën a génn yore welo. Xam nga welo yi. Dem ca marché ba jënd fa géej yi nangam, waxtaan ak gars yi, ñëwaat toog këram. Ba noppee tam toujours doo ko gis mu yore dara. Gis nga même bi mu faatoo këram da nga naan la fa nekk lépp boo seetlu ndax mën na 500 000 francs. Donc loolu nag France moment yooyu bëggul woon mu jàll te booba.
Parce que moom mu ngi doon xeex consommer local.
Consommer local, agriculture locale, santé, santé, pharmacopée, waaw, lépp lépp Afrique.
Nee nañu voilà, nañuy dundee li ñuy bay, nañuy sol li ñuy defar, lépp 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 lépp. Ba pare nekkoon féministe aussi, di défendre le droit des femmes lu bëri.
Merci beaucoup. Léegi nag waa Burkina Faso ban demee ba xam ne kii moom la ñu bëgg, ñoom ñëpp ñu wuti ko. Moo tax élection yi bi muy gagné rapidement, dafa gaaw gagné.
Ndeysaan.
Mais nag jalousie bi nga xam ne xaritam boobu amoon na ko ci moom, moo tax Blaise Compaoré du nit dara. Dañ ko jox, dañ ko corrompre. Parce que moom même boo seetloo rebelle yi nga xam ne tey ji ñoo nekk Burkina Faso, léeg la ñu jékki-jékki lëmbe foofu dem noonu. Parce que ba mu fa nekkee daawoo ko woon dégg, parce que daf doon collaborer ak ñoom. Te sax est-ce que sax yaayam du ivoirien, ivoirienne? C'est-à-dire que affaire yi dafa compliqué ba nga xamee ne buñ ko seetaatee ba seet ko tey nag lañ koy atte. Mais atte ba moom fa muy mujj mooy fenn. Xam naa par contumace moom dana ci bari.
Waaw.
Atte par contumace mooy koo xam ne kii atte nañ la waaye teewoo.
Waaw.
Malheureusement ñu baree bari teewuñu.
Ndeysaan. Mais Waaw, li ci leer ba leer mooy waxtaanee woon nañ ko fi.
Mais nañ atte rek mu leer.
Daf ñuy gën a jàngal saa su ne ne d'habitude ki la gën a jege moo lay teg loo xam ne
Nga dal
Dëgg la, dëgg la.
doo ko foogee.
Ouais.
Ah, parce que ki nga xam ne moom ngay jël sa confiance yëpp nga jox ko ko. Ndekete yoo moom li oustaz Maodo di wax, moom mu ngi comploter ci suuf, ànd ak say ennemis ngir faagaagal la, bu ko mënee rey la, naka nañ ko defee Sankara, te du ci am benn gêne.
Oui, mais gis nga li ko xam nga noo koy xamee?
Waaw.
Gis nga bi bal yi tàmbali, bi mu nekkee ci biir néeg bi noonu, bureau bi, bal fetal yi tàmbali tak tak tak, dafa teg fetalam daal ne man la ñuy wut. Loolu baat boobu la njëkk a wax, man xam naa ni man la ñuy chercher.
Ouais.
Mais dafa génn daf jëf ji ko jëf yëfu góor yore sol jëf imposer leen diiranteeg ñoom fu lépp jàngale leen woon far gaay abattre ko.
Ouais. Dafa guerrier. Oui. Oui. Ouais. Ouais. Kon nañuy moytu Mbàkke ñi ñu gën a jege des fois ñooy suñuy noon.
Est-ce que waaw. Loolu moo masa doon sax xaw tuuti kon nga ne doxalinu àdduna. Boo dellusee fii suñu réew yi, buur yi fi nekkoon bu njëkk, bari na koo xam ne buñ masaana bëgg a àgg ci moom, bëgg a toj ay gàllaajam, ku gën a jege ci moom la ñuy jaar. Léeg-léeg buñ masaana bëgg a faagaagal nit ba histoire sosoo ba léegi, daan nañ dem sax ba jaar ci soxna si nit ngir àgg ci moom. Nga xam ne bëgg laa jot, xamuñu fu ñuy jaar, ñu ne soxnaa ma ko gën a jege, ñu convaincre ko ngir mën laa bët. Soxna nag bu mënee trahir borom këram bañ rey ko, ab xarit mën naa trahir xaritam bañ rey ko.
Wax dëgg yàlla.
Ndax mi ngi noonu, bët li koy fat du ko gis. Te li ngay moytu yëpp am na koo moytuwut, te ndekete moo na la lor. Mooy sàcc bi la sàcc ba noppi ngeen ànd di wër sàcc bi. Boo moytu du ngeen gaaw a jàpp sàcc bi, ndax yéen a ànd di wër sàcc bi.
Mbàkke, nga ne sàcc bi la sàcc. Yaa ki la sàcc ngeen àndandoo di wër sàcc bi.
Waaw, ba noppi di wër sàcc bi, boo moytu du ngeen gaaw a gis sàcc bi.
Déedéet.
Léegi loolu mooy ki lay wër day xool fi la gën a jege. Loolu sax moom daanaka mooy li war a nekk. Problème bi nag mooy bu boobaa ka ko def, buñ wëlbatikuwaatee ci àdduna takkalaat ko ay médaille, jox koy garaat, jox ko nangam, ba mu sañ a taxaw jàkkaarloog mbooloo di wax, foofu la tiitaange gi war a nekk. Parce que nit ku def gaaf gu tol noonu ak jëf ju ñaaw ju tol noonu, li def sax àdduna da ngaa waroon a nëbbutu ndax gàcca, wala nga nëbbutu ndax àdduna duñ la jox benn reconnaissance. Léegi nag buñ demee ba tey ñu ne dañ koy àtte, defe naa diggante bi am na ab diir. Man li ma ciy rafetlu, voilà, 34 ans, li ma ciy rafetlu mooy day tax ñi nga xam ne dañuy xeexal dëgg xam ne dëgg du neen, dëgg rek mooy mujj.
34 ans.
Xam nga nit bari na lu ko rey loo xam ne moom moo ko wax. Waaye bi mu koy wax xamoon na ne bu ko waxee du ko jig.
Maanaam nit day wax baat boo xam ne wala muy xeex wala muy mëne combat boo xam ne résultat wu combat bi du ko fekkee. Keroog bu ñu naan wiiw di joxe ndam li du ko fekkee. Waaye nag gëm gi muy gëm ne li muy xeex mooy dëgg, day noppi ngir bakkanam def ci. Li feeg nit àggut foofu, nit mënta taxaw ci benn benn taxawaay taxaw ca mu nekk dëgg. Boo ñëwee tey ci diine ji, nga jël ku mel ashaabul uxdud, ba waaje di sampu lislaam, diine ja la mujje mooy nangoo joxe bakkanam ñu rey ko, waaye baat bañ ko reyee, baat boobu la waa dëkk bépp mujj di wax ba mujj ñëpp dugg ci biir diine ji. Moo tax ñi nga xam ne ay nit ñi lañ ñu mas a bëgg Afrique, te yàlla xam na ne fu ñu mas a taxawee njariñu Afrique, la ñuy mujje rek mooy def leen ci ay tiset, ñun di leen waxtaane, di leen nangam naan ak a bëggoon Afrique, ak a bëggoon nangam, waaye ñu rey leen du mujj fenn. Buñ taxawee ci atte leen bay topp ña ko defoon ba muy mujj fenn, dana mujj àgg kuy xeexati booy wàcc ci mbedd mi di mars, duñ la ne ah sa xeex bi da ngay xeex rek waaye du mujj fenn. Booy wax wax ju jëm ci kanam, duñ ne la da nga koy wax rek waaye du mujj fenn, mais da ngay mujj li ngay wax nga xam ne dana mujj fenn, benn muy ci sa dund wala muy sa wuute, waaye dëgg rek kay mujj.
Dëgg ala kulli.
Am na solo. Alaaji Mbacke Sylla ak Oustaz Maodo Faye, jaa ngeen jëf. Oustaz Maodo mu ngi koy souligner sànq, mooy participation wu France ak lépp loo xam ne dafa jëm ci doxalinu Afrique. Xam nañ ne France dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax. La preuve, li ci mujj mooy li Sud Quotidien xëyee tey à sa une du jour, muy sommet France Afrique bi am ce week-end foofee ca Montpellier en France. Un rituel, mille mots. Maanaam président Emmanuel Macron daa convoqué woon, nee na jeunesse africaine wala benn ci pàcc jeunesse africaine bokk, ñu ne noonee danoo waxtaanee Afrique. Li ci nit yi gën a retenir, rawatina borom xam-xam yi, mooy dafa mel ni président Emmanuel Macron moom dafa ne daal gannaaw président africain yi ñoom daal nekkee wuñu fi lu dul di paacoog, di xëccoog, di wax wax ju bëri. Léegi man je m'adresse directement à la jeunesse africaine, ma xool naka la ñuy résoudre ay problème mu Afrique, ndax président africain yi defuñu luy régler problème mu Afrique. Oustaz Maodo, doxalin boobee tëb président yi dem ba ci jeunesse bi di wax ak ñoom.
Non, xam nga Macron dañoo yeb. Macron ku yebaate la, dañoo yeb.
Nga ne Macron danoo yeb.
Waaw, parce que li muy def, mais yow tamit Macron day théâtre rek.
Macron danoo yeb wala ñun ñoo yeb lu suñu bopp?
Non, parce que Macron li muy laaj gars yi moo leen ko gën a xam. Da ngaa yaakaar daa réere Afrique. Ila ila ila, amul benn chef d'état français bu def un an ci pouvoir te joxuñu la pays, surtout pays yi nga xam ne France daf leen a colonisé woon. Bala ngaa def 12 mois, tu as tous les dossiers et tous les problèmes devant toi. Macron moo la gën a xam la muy wax ne moo la gën a xam jeunesse africaine bi li ñuy jànkonteel, moo la gën a xam chef d'état yi, moo la gën a xam nos réalités socio-culturelles. Xanaa kay dafa bëgg a def benn show comme élection yi waa ngay ñëw France ak yu demee noonu, ak bëgg a renouer waat. Parce que xam nga tamit affaire bi, il faut ñu xool géopolitique bi ni mu tëddee. Gis nga chinois yi dañoo tàmbali di nangu Afrique lu baree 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 bari ak a déranger américains yi aussi. Léegi nag français yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb te ban du coloniser ba léegi defaluñu dara. Léegi nag foofu moo tax lenn lu ci ne pàcc bu ne daañ ko jéem a laal, yëngal ko, xool ba xam nangam. Mais lee muy def ne lu muy tari la, waaye du lu muy jàng. Waaw mag.
Parce que oustaz, ci jamono ñun ba ñuy doog a juddu dañ daan dégg sommet France Afrique, ay chef d'état ñoo daan daja, ah, ak chef d'état français ñuy def seeni réunion yooyu.
Mais oui, def nañ ko daaw, chaque année ñu def ko.
Voilà, léegi nag France Afrique bii nii moom dafa tëb chef d'état yi dem ba ci jeunesse bi, nee na di waxtaan ak jeunesse africaine directement. Est-ce que loolu moo tax ma ne la est-ce que du ñun ñoo yàpplu suñu bopp?
Non, xëy na jeunesse bi kon, mais loolu ak naa feq daal am na ci moom. Parce que man bu ma doon woo xale yi pour waxtaan ak ñoom ci jeunesse africaine bi, dama naan leen xëy na lu ma umpale la wala moo tax gars yi fi ne xam nga lu ñuy wax. Yéen France bu leen bàyyi leen suñ bopp, seen marmite yi dafa kii, il faut ngeen libérer ñu nanga. Gis nga ña ñuy libéré ñu ñee toog di wax de. Ñii ñu fal ñu ne ci sunu kanam ba noppi wutaatug buum takk ko jox ko France, ñooñu la ñu war a waxal ba noppi. Parce que su fekkee yow bu fekkee bopp ba baaxul te yow kilifa réew Afrique yëpp ñu lépp jébbalu ji nañ di waaye
Oustaz, nga ne ñëw ñun président yi ñu fal ñun Afrique, ñoom président yooyu dañoo jël buum yeew ko seen baat dem joxi ko France.
waaw. Waaw, surtout les pays colonisés, surtout en Afrique de l'Ouest. Yeewu nañu yow suñu koppar yi, yow 10 000 francs yi ku ko moom, yow 10 000 francs yi daal daanaka da ngay wecceeku rek.
Est-ce que
Moo tax ñuy bëgg a créer éco naan nañu soppi xaalis bi. Dama ne la suñu lépp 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 pratiquement, waxuma ne lépp lépp français yoo ko yore, mais quand même ñun li ñuy doxal ci politique, muy suñu réew mi ñu bokk, muy Mali gële nga xamee ne gis nga ba fa Russie ñëwee coow li fa am. Gis nga xëy na peut-être quelques réew arabes yi ñoo xaw a tàmbali di xaw a rocceeku wut seen monnaie et cetera. Mais bu dee Afrique de l'Ouest gi, surtout ay UEMOA ak yu demee noonu, mais ñun ñëpp jébbalu nañ bu yàgg ci France.
Oustaz Mbacké Sylla, Oustaz Maodo Faye nee na France daf ñoo yeb.
Waaw, wax ji la ju am solo joo xamante ne xam naa ku ko dégg dana soxla ñu ne ko firi ko. Waaye lii nga xam ne moom la njiitu réewum France def, da nga naan sax ci benn côté xëy na lu baax la, maanaam lu waroon di am la.
Ndax àdduna moom dégloonte la ak dialogue. Lu ñu satisfaire ci mbir dafa yomb. Ne Macron suñ dictateur yi nekk Afrique bu leen faral, bu leen jàppale, bu leen nangam, bu leen nangam, mu mel ne ku ci d'accord xaw koo noté. Ñun ñu reetaan jàpp ne Macron mii daf ñoo bëgg. Loolu nax suñ bopp la.
Moo gis nga Mbàkke, bala nga xam ne ndax suñu bopp la sax.
Loolu. Waaw.
Non, mooy li ma wax léegi ci tàmbali bi. Xam nga maanaam Macron ñam toogal. Xale yi, jeunesse boobu mu toogal, la xew ci seen réew yi, Macron leen ko gën a xam. Li chef d'état mi ngi mel ne Macky li nga naan le chef d'état c'est le plus informé et tout cela. Dama ne la France, réew yi mu colonisé woon yëpp, nii la leen téye, ne leen ñëpp téye leen. Li ko ndaw ñi di wax, xamoon na ne loolu lañ koy wax. Parce que gis na fi ñuy def ay troisième mandat. Am na fi, gis nga li xew Guinée, te yooyu lañ fay kaas, ñi nga xam ne dañ bëgg a mourir au pouvoir yàgg.
Te ñaare fuñ ko kaasee, buñ ko waxee dañ ciy boole France.
Oui. Waaw.
Maanaam tey loo fi dégg, maanaam chef de l'état Afrique boo fi dégg muy def naka sudul noonu, buñ meree chef de l'état bi, ñu ëpp ci askan wa dañuy merewaare France.
Non, dara umpu ko ci, dara umpu ko ci.
Mais li ngeen di wax nii kon dafay tekki ne kon li ñu gis fii théâtre la woon.
Mais théâtre lu gën a suufee théâtre. Amoo beneen mot bu gën a.
Non, théâtre moom suufewul sax.
Non, xam ay farce quoi, xam nga nu ma ko mën a.
Waaw, noonu mën naa doon, mën naa doon.
Xëy na c'est des non, benn ay c'est des comédies.
Maanaam benn scénario la boo xamante ne jàpp ma sax ne moom
Comédie, xam nga comédie, yow def nga aar, xam comédie,
Waaw.
waaw.
xam nga genre comédie la rek.
Waaw, lu reetaan lu daal.
Reetaan lu gars yi foofu nag, te bala nga cee xam ne comédie la, na nga xool les résultats de cette rencontre là. Zéro, parce que du am impact de nos dirigeants. Bu dikkee fii après, gars yi dañ koy faxasaat ne bàyyi nem ne woo seen téléphone woo France. Jeunesse bi demaat di football yi mu jeex.
Luy bàyyi sax que Macron ci boppam convoqué nee na jeunesse africaine encore une fois, ba pare convoqué leen ca France ne day waxtaan ak ñoom, ba pare tëb seeni chef d'État.
Waaw.
Léegi na woo jeunesse européenne bi waxtaan.
Non, Macron mënta woo jeunesse européenne, sañta woo jeunesse américaine, sañta woo jeunesse chinoise, loolu yëpp sañu ko.
Oh oui, merci, oui, parce que on a été colonisé rek.
Waaw, léegi loolu defe naa sax tontu nga ko léegi bi la Maodo ne Macron daf ñoo yeb, nga ne est-ce que du ñun ñoo yeblu suñ bopp.
Eh waaye ndaw sax
Xam nga tey ñu wuy ji jàpp ne dañuy xeexale Afrique te Macron moo war a libérer Afrique, foofu la problème bi njëkk a tàmbulee nekk. Ba maanaam xam naa kam teg boppam tañ teg ko mën naa am sax mu doon ko, ndax ñun noonu lañ, loolu lañ rapport yooyu lañ mas a am ak ñoom. Waaye buum googu nag buñ bëggee mucc, buum googu la ñuy tàmbulee dagg. Gëm na ñun mën nañoo demal suñ bopp. Maanaam xëy na ay baat la yu ñuy wax. Man jàpp ma sax ni fi mu ne xeex bi mooy France na fi génn, France dégage, France nangam, àdduna ñëpp a soxlante. Waaye li ñu war a waxtaan, jàpp ma ne ci maanaam ci jotaay boobu moo koy régler.
doom solution.
Waaye benn jotaay la boo xam ne li ma gën a jàpp mooy xeetu nelawal. Ndax ñun ñu bari ci ñun dañoo kontaan. Ñun ndaw ñi buñ ko seetaanee. Wuu kii de sëñ bi bi mu jàkkaarloog Macron li mu ko wax.
Fala yëf yi fala yam jeex na,
Amut benn président africain bu koy wax. Bi mu jàkk, mais loolu ab président africain du ko wax Macron. Parce que président bi li mu boot ci ginnaawam ak li war ci moom, moom buy wax la muy calcul du bokk ak man mi nga xamante ne dara nekkagut ci man. Kooku xaacu yi may àndal ak xaal ji may àndal. Au contraire Macron daf lay ree biir yoo xam ne bu lay xool day xam ne yow kii ngay waxal li la metti tegu la ko, waaye li la metti ña la ko teg ñooña la yeew téye ba mu dëgër.
ña nga fële.
Kon yow mënoo baj baji ba génn coow lee fi nekk rek.
Mooy Mbàkke, balaa Mbàkke li may wax ni moom lay wax nii rek, maanaam ña fa daje woon ñi leen yow nga nii toog di déglu, mais du mujj fenn, du am résultat, c'est-à-dire que du mujj fenn, du changer dara.
Est-ce que c'est quand même incroyable le fait que mu am rencontre mu amee ca France, ñu dajale fa ay jeunes, ñu waxtaanee problème mu Afrique. Boobee jamono bëri na fi ay organisation, puisque yaa ngi tudd France Dégage léegi, c'est un exemple parmi tant d'autres yoo xam ne ay organisation société civile ak ay jeunes yu engagé boobook léegi ñu ngay xeex, ah ñu ngay xeex impérialisme ba ñuy wax noonu, colonialisme ba ñuy kaas noonu.
Oui, bien sûr, bien, oui, absolument, mais
Ñoom ñu ngi regroupé wu boobook léegi di ko xeex, di ko xeex. Ñu ci bëri sax dañ leen di, ñii dañ leen di dàq, ñii dañ leen di tëj, ñii dañ leen di expatrié, ñii dañ et cetera et cetera, exilé.
exilé.
C'est-à-dire que finalement doo xam exactement lii waral lii. Moo tax ma ne est-ce que du ñun ñoo yàpplu suñu bopp?
Gis nga, mais gis li nga wax dëgg la, yable gi moom am na ba noppi, moom yab gi sax dafay yàgg, du tey. Gis nga tey ña fa toog dafa toog ne xaw ma ñan de buñ dellusiwaatee ay ku ci amul visa ba ñibbi si bëggaatoon ko pour dellu. Bu keroogee ngay xam ne dañ la doon nax rek, ndax bu booy jàppandal ay mbir da ngay jàppandalal kii wax nangam. Mais yow suñu ambassade France bii dong, boo bëggee visa France fi ngay jaar ni muy méttee, te kat loterie la, mën naa am sax nga joxe sa xaalis ba pare te da ngay perte, te xaalis ba nga joxe woon deesu ko remboursé waat. C'est-à-dire que ña ay frais de dossier yu demee noonu, te ña dem tey jii ñu yombal leen ban dem, ku ci dellusiwaatoon tey am meneen pexe, beneen soxla pour delluwaat France, boo def nag dana jafe lool. Ce qui fait que donc réew yi am solo dañu barricadé wu, am seen fullay bopp. Man tey su ma ne woon njiitu réew Sénégal, xaw ma nag réalité yu am ci kaw ba ñemewuñ ko. Man kon ku ma laaj visa, ma laaj la visa.
Waaw, mais attends, juste waaw, réciprocité boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaane, mais mujjewul fu sori.
Réciprocité, réciprocité.
Damay gis réaction yu bëri jamono yi, puisque ñu ngi en direct ci YouTube, il y a énormément de réactions, mais gis naa aussi réaction wu tonton El Hadj Tandian Diouf qui dit ceci: Rencontrer les jeunes Africains sans l'aval de leurs dirigeants est impensable. Ces jeunes ont été choisis. Maanaam Macron bu sañee toog ak jeunes yooyu noonu, sañu ko def te amul avalu chef d'État africain yi. Maanaam kon dañ
Kon kay
Déggoo nañ ci.
ci déggoo ba ñu tànn jeunes yi war a ñëw ci boobee débat.
waaw, kon kay waaw, mais justement, mais même bu loolu amee, kon ndaje mi jëru ko woon, kon kay Sambay bàcc rek.
Waaw.
Waaw, kon kay léegi ñam daan toogal
Waaw, ñoo
Ñooñaa yebal seeni ndaw rek.
ñooñaa yebal seen i ndaw rek.
Ñooñaa délégué ay nit.
yebal seeni ndaw.
Kon kay y a pas de changement. Li gënoon kay mu defoon ko.
Voilà, c'est ça.
Jëmm yee sensé, waaye concept beeg principe bi dara sensé wu ci.
Waaw, voilà, changé wul.
Déedéet,
Kon li Tandian wax kay, kon léegi Sambay bàcc rek.
dañuy jaay nante quoi.
Waaw, dañuy jaay nandite.
Waaw,
Léegi nag li gënoon kay mooy mu ñëwoon d'autorité woo jeunesse bi sans l'aval des chefs d'État. Mais su fekkente ne chef d'État yi joxe ñoo choisir, kon kay li fi ne woon a fi nekk ba tey rek.
ouais, quand même. Doy na waar, yéeme na torop. En tout cas ak loo ci mënta dégg, lii am na maintenant, naka lañ koy jàngatee ak lan lañ ci war a mën a jëlee ëllëg? Loolee c'est autant de questions que l'on se pose, rawatina encore une fois jamono ji nga xam ne tey la ñuy ubbi foofee ca Burkina Faso. Oustaz Maodo Faye ak mbooleem journaliste yi daan ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo, procès wu capitaine Noël Isidore Thomas Sankara, nga xam ne boobook léegi ñu ngi xaar ba xam kan moo ko faat, kan moo ko faatlu ak naka la demee pour ñu juger leen ñoom itam. Bu ko defee Burkina Faso ak Afrique yëpp daal di ci am mbégte bu baax a baax a baax, ndax loolee c'est très très attendu. Oustaz Maodo Faye, maa ngi dellu di la sant bu baax, di la gërëm, di amati mbégte.
Maa ngi lay sant, di sant Mbacke.
Jaajëf.
Tey nag jàmbaar la, ndax tey waxu tey de, tey cokkaasuma de.
Waaw. Xam nga man loolu daal parce que soose sax seetlu na ko ne ma yaa ngi Maodo nar ngeen fee dof dof lu ba nekk ay xarit, te man vraiment loolu arrangé wu ma.
Waaw wallaay, temps yi seddal ngeen trop,
Non, man arrangé wu ma de, ndax Mbacke léeg-léeg Mbacke sax ñaare bañ a jubóog mu ma gën, ndax waaw foofu non, c'est très sérieux, foofu la affaire bi di xaw a kii.
Loolu arrangé wu ma. Ay waa jile, li metti na di.
n'est-ce pas?
Waaw, mais boo jubóog moom dama am kii.
Tey moom xamatuma lu may wax.
N'est-ce pas?
Waaw, non, baal ma encaissé boobu dama ak moom.
Ah, bul wax dara, bul wax dara. Tey la ma doon wax Maodo Faye, ma tey yow laa koy wax: ne réponds pas à la provocation.
Waaw, mooy lan? D'accord.
Voilà, mu ngoog.
D'accord, mais yow sa bopp, yow yaay def provocation yi. Yow sa bopp, yow maa ngi Maodo seet naa ko ba seet ko, mais maa ngi Maodo jubóo moo la neexut. Nicolas mooy taal taal bi ne ba muy tàkk mu ne day wuti ndox mu ko fay.
Waaw, ba xam naa ko. Waaw, moo tax man ma gaaw rocceeku man.
Parce que tamit seen jubóo tamit arrangé wul sama émission.
Mais moo tax man jubóog Mbacke sax arrangé wu ma.
Macha Allah, jërëjëf.
Kon jaa ngeen jëfati. Maa ngi profité ci occasion bi di nuyu waa Sénégo, ah, di nuyu sama waa ji Bamba, ah, di nuyu site internet yëpp yi nga xam ne dañu leen di suivre doon seen soppe.
Waa Sénégal, ah,
Dellu sant ak gërëm bu baax a baax mbooleem kilifa yi nga xam ne rafetlu nañ liggéeyu Mbacke Sylla Maodo Faye, ba di leen ndokkaleeg, di leen félicité, di leen encouragé.
jërëjëf,
Kilifa yu mag yooyee, kilifa diine yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon Mbacke ak Maodo, gàcce ngaaraama yéen, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kon ñu joxante dig daje ëllëg incha allah.
Waa ëllëg incha Allah.
Incha Allah, baax na, jërëjëf.
Jaajëfati. Merci beaucoup. Merci à tous de nous avoir suivis. Merci à l'équipe digitale. Merci à l'équipe technique. Bonne journée. Bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune, c'est important. Je vous laisse en compagnie des images de Oustaz Alioune Sall ci ay studio yu bees. Bu ko defee ñu joxante dig daje ëllëg incha allah. Visez la lune, c'est important. Salut à tous et à demain.
Fi nu nekk nii mooy Ali Imran TV. War ko inauguré maag yéen nag. Maa nekk fii waaye yéen ci biti ñu bokk Ali Imran TV.
Ah. Day ñaaw de.
Nii la war a mel.
Waaw, léegi commencé naa tournage bi ah.
Studio nga nee ma jógee, studio ngi ne ma nekk, benn nañ ci roq bale, benn nañ ci roq bale. Macha Allah, studio bu nekk ak wax ne nangam nangam la mën a demee, nangam nangam la mën a demee, ndax léeg-léeg ñu laaj ñu ci wàllu.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Dekkili émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.